Ne fa isaa quri'a al-Qur'aan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuuna. Kon li Alquran doon wax yëpp, bis ni ki tey mel na ni feeñ na ci mbooloo mi, ndax sëñ Souley mii bu fekkee dafa def bis bu mel nii, xoo ci ay jullit di ci sant sëriñam, sëriñam jël matuwaay ebal waa këram yëpp, daal ñu bëri ñëw nañ. Su ko defee loolu buñ dajee fii, mbooloo mi xéwal rek moo ci jóge. Lii nag mënu na ñàkk. Sëriñ Souley mii ragal naa ne ku gëm jàmm la te nit ku dëggu la. Man xam naa ci dara, moom nettali na ko fii maanaam ci ay xaaj yu bari, ndax ak même soowoo ci lii ak yooyu fi ma xamee ne ku am pas-pas la. Dañ fi dem Abidjan, maa suma xarit sëñ Seexu Njaay, bu ñëw kër kenn du fekk ñu fa am fa 15 at. Fuñ tasee mu ne ma su ma yëgoon muy 15 at. Kon man xam naa pas-pasam, xam naa gëm-gëmam, xam naa itam fulaam ak fayda. Loolu nag bu ko nit xamee, bu xootee xoote boobu dana dem. Loolu nekkoon na ci moom démb, waaye nag daf ko doon na ci kilifaam Cheikh Moussa ak ne mooy wax ne 3 fan laa tëdd ci weeru koor, Sëñ Tuubaa dama ces ba ma àgg ci Yàlla te man ci àggale jaam. Mu ne am na benn oto bu am, mu ne oto bi paan na. Am na ñu yëg ne oto bi paan na, waaye nag am na ñoo xam ne yëguñ ne oto bi paan na. Ñu ne ko ban oto paan? Mu ne mécanicien yaa ngi doxle, ministre yi da doxle, maçon yi da doxle, chauffeur yi da doxle, benn oto paan. Ñu ne ko ban oto la? Mu ne kaay ma yóbbu la ci Yàlla te mu da dëgg. Mu ne waaye nag kooku ñëw Ibrahima Niass si Kaolack yëg na ne oto bi paan, moom nag gàmmoom la. Mu ne man na koy defar, am na kele waaye ñemewu koy laal. Man mii la ñàmbe nag maa yëg ne oto bi paan na, man naa koo defar, xam naa kele, ñeme naa, ndax man naa koo defar, ñeme naa koo laal, waaye nag xaw ma kele. Ñu ne ko yow kele yan nga bëgg? Mu ne gune koo xam ne dafay jàng ba jeexal téere yi, dégg na Yàlla xam na, kër bu mu dem fekk fa Yàlla, néeg bu mu dem fekk fa Yàlla, dëkk bu mu dem fekk fa Yàlla, réew bu mu dem fekk fa Yàlla, waaye bu ko fekkee Yàlla du ko mën a gis. Kooku nag bu boobaa xam na ne moom feebar na. Feebar boobu nag la njàmmee jël matuwaay pour xokki ko, jëlee ko ci addina bi. Waaye noonu nag su ma amee kele dinaa laal oto bi, addina bi yëpp dana yëg ne laal naa oto. Maison laa jël, 3 fan laa tëdd ci weeru koor, Sëñ Tuubaa na ma cas yóbbu ma ba ma àgg ci Yàlla. Bi ma demee ba ci Yàlla nag, Cheikh Ahmad Tidiane jox na ma leeral, ndax yóbbal na ma ci Tijaan yi, Sëñ Tuubaa yóbbal na ma ci murid yi. Muy jamono yu doy waar, foo ko dégg rek moo defee léeg léeg-léeg nga gis ko ñëw ne ko Baye Moussa, dama dégg ne da ngay wax ci Yàlla. Mu ne waaw. Dégg nañ ne Cheikh Tidiane fa la yóbbal ci ñun. Mu ne waaw. Mu ne leetar bi lay jël, mu ne la toogal, nga toog. Mu ne la Cheikh bi nga xamee ne li mu yore nii mu ngi ko wut, dafa demoon ci Alxuraan di jàng, bu jàngee wa samsu jant bi tekki loxoom, samsu boobu nëbbu. Moo xool samsu bi ci kaw loxo mënu ko nëbbu. Mu ne samsu bi ma jàngaa samsu bi ci kaw bokkut. Mu jël loxoom jàng wal xamaru weer bi tekki loxoom, xamaru boobu nëbbu. Mu teg loxoom, xamaru bi ci kaw mën na nëbbu. Mu ne ñaari xamaru yi bokkut, ñaari samsu yi bokkut. Dellu jàng wal ardi suuf si wa maa taxaahaa ni ko génnee, bi mu jàngee ardu bi ci téere bi tekki loxoom, ardu boobu nëbbu. Mu xool ardu bi nit ñi taxaw ak garab yi, loxo mën ko nëbbu. Mu ne ardu bi ak ardu bi bokkut. Mu dellu jàng allahu Yàlla, tekki loxoom, allahu nëbbu. Mu ne allahu mi la ñu wax ne moo la Yàlla. Ñu ne waaw. Mu ne déedéet, bu doon Yàlla suma loxo du ko mën a nëbbu. Te allahu mi ni ko bind ci kayit gi te nit war na mën a bind Yàlla. Seex lii moo ko tëraloo téere yi doon jàng, toppal góor Yàlla yi.
Mu demee ba daje Muhammadul Kurdi moo ko doon seet, mu ne ko def kullu sëñ Tuubaa bu ca bépp sëriñ moo ma sa jàpp. Ana mu rabbika akbar wa suuxi akbar, maay sa seexal mu rabbi bi laa yóbbu ci Yàlla. Keroog moom ko yóbbu ba mu àgg ci Yàlla la seex na ah leer gii nag nga xam ne moom lañ ma jox, ndeke moom la sama maam Rasulullah xamee woon daan ko joxe. Keroog la tàgg Muhammadul Kurdi ne ko aloo yow buur sël Yàlla nga doole xéwal laahu Yàlla ala sayyidina ci sangu sunu Muhammadin Muhammad Muhammad mii kat il faate moo ma tijjee li ma amul lañ tëjoon. Boo ñëwee jàmm ne la lañ tëjoon noonu lan la, ndax jant bee tëjoon, nga ne déedéet, mu ne weer wee tëjoon, nga ne déedéet, guddee tëjoon, nga ne déedéet, mu ne bëccëg tëjoon, nga ne déedéet, mu ne nit ñee garab yeeg suuf seeg asamaan lu ci tëjoon, nga ne dara, mu ne loolu tijjiloon Seex Tijaan ba mu ne tijjil nañ la tëjoon lan la, nga ne xamu ko, mu ne kon salaatu bi ngay wax naan yow tijjil nañ la te tijji gisuloo dara, kon xanaa da ngay fen, nga ne waaw, mu ne njaameen, mu ne seex na ne ngeen bàyyi fen yi, lii la ma yóbbal. Mu ne ku ñëw na ko dañ dégg na da nga demoon ci Yàlla, mu ne waaw. Ñu ne ko dégg na yow daje nga fa Sëñ Tuubaa, mu ne waaw. Mu ne dafa yóbbante ci murid yi, mu ne waaw. Ñu ne ko suñu leetar bi lay jël, mu ne la toogal nga toog, mu ne Sëñ Tuubaa jàpp ne juróom-ñetti wirde. Ba mu ñëwee Mor Anta Sali mu ngi ko fekkoon ci tarixa Xaadir. Ba mu ñëwee xam ne li muy wut ci xaj ci tarixa bi, Sëñ Tuubaa dal di wocc fa tarixa Xaadir topp góor Yàlla yi ne neex bari jàll loolu ma jàll ne loolu ma daal waxtaan naay góor Yàlla balay mat dafay wëndeelu. Ba mu wëndeelu bañ ubbi ko ci téere Yàlla bi la Sëñ Tuubaa ne xaraamu xale ataala ataala bi ay asmina xaalame xaraam na bis ni ngi tey ku Yàlla bind ngay suma sëriñ. Ñu ne ko yaa Seex Ahmadou Bamba isaa taraka wirdi maaxaa tawxal gannaaw bàyyi bi wirdi nga jàppoon lan ngaa def léegi, mu ne kitaabu bii saara wirdi nafaanaante tarda damay dëpp dellu ci alquran mooy ndey wirdi. Keroog bi mu demee ba jot leer ak tariqatul muridiya la na rafaani yëkkati na ma alquran alquran rafaan yëkkati goo xam ne xafada mu ngi suufeel man képp koo xam ne saa u naq ne tax du ne jiital gi ma Yàlla jiital comme naqadi juróom-ñaari jéego yoo topp Yàlla jénga la force tuur ci diwaan Yàlla. Sëñ Tuubaa tekk ne wallaahu Yàlla yan suuf li dimbali na ma ba wal xal ko bi def Yàlla yëpp d'accord ni dañ ma topp. Ñu ne ko lu tax, mu ne saa fen bi laa dara ne dama am njëriñ te amaloo njëriñ loolu Sëñ Tuubaa yoroon di ko joxe nag mooy leer gii njàmm yor. Bu ko defee bu la ne waaw Sëñ Tuubaa dem demee nag ba àgg foofu la dal ne minallaahi ilallaahi ay na muridullah, ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laa jëm, ana ay na muridullah, ana ku bëgg a dem ci Yàlla. Waaw léegi nag seetal ku bëgg a dem ci Yàlla jooju nag léegi nit ñi dañ ko def léegi boo ñëwee ne murid laa rek, yow li nga wax xanaa xamaloo ko ci arab murid laa mooy namm laa. Bu ko defee namm boobu yow lan nga namm, boo demee ci namm laa rek waaye sëñ bi loolu du la jëriñ. Bu ko defee boo ñëwee njàmme na la loolu Sëriñ Tuubaa andi nag séddale ko ci addina bi moo ma tax a jóg, ndax diine ji dafa rëy. Fi ne nii xoolal da ngay dem ba mën a julli, mën a xoor, mën a nattu muram koor, mën a génne asaka, soo amee xaalis dem ko fonk ndey ak baay, xam Tabaski, xam Tamxarit, xam gàmmu, dégg nga, xam weeru koor, boo ci jumaay seen boo ci sa ndey ak sa baay, dem ba ci sëriñ bi ne ko jébal naa la sama bopp, mu ne la dëf dëf dana baax lim te yow lim la ne nekk ci sant la ko ci kër gi, yow loolu bi ngay ñëw sa kër baay ci nga doon. Loolu mooy feebar bi nga xam ne moom lañ jàmme fekk ci réew mi, moo xam ne li jaarul yoon. Mu ne waaw léegi sëriñ boobu boo fa jógee xoolal sa maamataa toppoon na ko ba dee duwul dara, sa maam topp ko ba dee duwul dara, sa baay topp ko ba dee duwul dara, nga topp ko ba am 40 at wala 50 at duwul dara, ne sëriñ baa ngay dara, ni sëriñ amul morom. Ma ne la kon leeral ba amul morom ci mbon wala amul morom ci mbaax. Sëriñ boo xam ne amul benn topp leer man na def ci ni dara nga ne sëriñ la, njàmme ne déedéet loolu du yoonu Yàlla, loolu yoonu bon yaay ak baax yaay la. Bon yaay bu mootee ba mu fer mu wàcceel ko baax yaay, su ko defee ñëw ko mu liggéeyu. Waaye Cheikh Moussa mu ne sëriñ bu fekkee ne nga xam ne man na sëriñ ni nga xamee ne ni la ko Cheikh Ahmad Tidiane doo defee noonu la ko defee wala Sëñ Tuubaa. Gars yi képp ko samp tariixa samp nga yoon boo xam ne yaa ko bind ci sa téere ne ko bëgg a àgg ci Yàlla foofu laa jaar. Sëñ Tuubaa dafa war a wa in takun mubtadi'an fa nahwu awla mahdasin bii ka bi laa ilaha illallah waaye wa muntaha muntaha bi Allah. Soo bëggee tàmbali dem ci Yàlla ñu ne mu ne da ngay dàq di saxal di màggal. Waaw boo demee ba àgg ci Yàlla nag moxtasaroon na nga doyloo bi Allah naan ko yow Yàlla yaa ngi nii kon kii àggoon na ci Yàlla.
Boo demee ci Alaaji Ibrahima Ñas sax moom mu koy yaxal ci téeréem, mu ngi naan warlu murabbiyan naafian xabiran kaamilan xerfaanan imaaman saalihan maliku nafsika fala tudabir wa kun ka maytin dawaaman toqabe. Mooy ku bëgg a àgg ci Yàlla, ñu ne mu ne yoon waa ngi nii. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne watlu da ngay sàkku ji murabbiyan seexu tarbiya. Ñu ne ko moo mel? Mu ne naafian ku laa biir laa do. Ñu ne ko àlal? Mu ne xerfaanan ku xam Yàlla laa do. Ñu ne ko àlal? Mu ne imaaman ku man jiit laa do. Ñu ne ko ak lan? Mu ne saalihan ku laa biir laa do. Ñu ne ko boo demee ci sëriñ boobu noo war a mel? Mu ne maliku nafsika, ndax kal mayit na nga mel ni niiw ci ronam. Niiw boo koy sàng doo wax jàngale ma pepp wala xar bu foo koy naan rek mu d'accord. Mu ne boo demee ci sëriñ boobu yow noonu nga war a mel. Ñu ne ko ak lan? Mu ne dawaa man toqale na nga taxaw sëriñ boobu, bu yàggee dafa fees ci xam-xam. Nga dem ci téere boobu ñuy wax Mursid, mooy mu ngi naan yasabu sayxan aarifal masalik yaqi fi tariqil malikin yuskilu allahu isaara aw yusara alxabdu ci la mawlaahu. Soo bëgg a tàmbali dem ci Yàlla, da ngay seeti sëriñ bu xam soobuwaay ba. Boo demee daf lay tuddloo Yàlla, dara feral yoonu alkande. Yoonu alkande nag Cheikh Tidiane bi Tiwaawan daa na ci def misaal. Ñu ne ko loolu mooy lan? Moo ne sa maam dikk ne nërëm, sa maamataar dikk ne nërëm, sa baay dikk ne nërëm, yéen ngi ñëw ne nërëm, bu sa doom ñëwee ne nërëm, bu sa sët ñëwee ne nërëm. Ñu ne mu ne yéen ba kañ nag? Bu ko defee Cheikh Moussa ne loolu ni ma ko gisee du yoonu jaamu Yàlla. Loolu ñu ne mu ne loolu du yoonu Yàlla, ndax xeet woo xam ne doomi taalibe la ñuy jur, xeet woowu ndey ji taalibe la, baay ji taalibe, maam ji taalibe, rakk ji taalibe, nijaay ji taalibe, ku judd ci xeet wa taalibe ngaa doon. Xeet wuy jur doomi taalibe ci Sénégal, loolu moom doy na waar. Biir xeet nag ñoom sëriñ la ñuy jur rek, baay ji sëriñ la, ndey ji sëriñ, doom ji sëriñ, maam ji sëriñ. Te xale boo xam ne dafa judd yow te jàngul Alxuraan, xamul Yàlla, kooku sax dañoo wax ne sëriñ la, kooku du ko def sëriñ. Loolu muy feebar boo xam ne mu ngi dox ci réew mi, da saytaane léeg-léeg nit ñu bëri fi ne ni ñu ngi topp rek, ñu ngi yaakaar ne lay topp dara la te toppuñ dara, jëmuñ fenn. Damay wax ne boo xoolee bu fekkee waa ji fa ne tëf tëf nañ dem ba àllaaxira, man maa leen ne Dakar benn dëkk la ci Sénégal, boo fa seetee koo xamul nu mu tudd, xamuleen numéro téléphone, boo demee doo ko gis. Waaw, léegi nag seen Sénégal buñ dee fañ jëm, Mali dee jëm ko, France dee jëm ko, Angleterre dee jëm ko, Italie dee jëm ko, ngay seeti sëriñ boo xam fu mu toog, wallaahi boo demee doo ko gis. Te kat yow fi ne boo jàngee ministre wala mécanicien wala maçon, boo ko jàngee 10 at bu ñu la jàngalu nga ba sànni borom na ko damay foon ko dem ñibbi. Lu tax nag kii nga sa maam topp ko ba dee jëlewu fa dara, sa maam sax jëlewu fa dara, sa baay jëlewu fa dara, xoolal nax yi ma nax noonu, yow feeñ na ci xëy na jeexagu la. Te kat moom bi ne xaaral buñ demee ba xàgg, man ma ne la jëmul fenn. Keroog boo demee boo war a dee la mu maanaam sëñ bi ren laa war a dee fi ne pareel. Bu fekkee yow yaa maa yóbbu àjjana, pareel buñ demee kat maa xam fu maa jaay. Ragal naa ne boo ko waxee moom du dem de, te boo ko ne boole maa sa doom du dem, boo ko ne boole maa sa jabar du dem. Kon moo daa xam ne li nga di wóoru tu wóoru ko. Sëñ Tuubaa ñim jàppoon fii la leen deferee. Kenn ku ne boo fi newul seex yooyu sa doom a ngi fi wala sa sët. Seex Tijaan ñim jàppoon fii la leen muqaddamee. Ku fi nekkul sa doom a ngi fi wala sa sët a ngi fi. Te loolu ñooñu nekk nañ lamp yoo xam ne ñu ngi tàkk ba na tukki, addina bi da leen gis. Waaye kon Cheikh Moussa la réeroon loolu ca cosaan, waaye moo ko déggal si fii. Du fekk ne moo ne Cheikh jeex na, Cheikh du moo ne xam mbooloo xam xam-xam. Ku ñëw sëñ Souleymane mii bëri na ko toppoon sëñ Tuubaa may gi amuloo te nii njàmmee ko feeñal. Waaye loolu kon naka la ñuy waxee ne Cheikh jeex na? Yàlla ne maa xen ko yan fan, waaye bu maa xen laay baaxee. Nit mooy jeexal, waaye man Yàlla du ma jeexal. Kon la Cheikh Moussa waxoon, mu ne ba Rasulullah demee, ñu ne mu ne suuf si jógee na fi, ñu ne déedéet, jant bi jógee na fi, mu ne déedéet, guddi jógee na fi, ñu ne déedéet, bëccëg jógee na fi, ñu ne déedéet, noor jógee na fi, ñu ne déedéet, nawet jógee na fi, ñu ne déedéet. Mu ne kon Yàlla mi nga xam ne moo ko yónnee woon, jox ko la ko joxoon, Muhammad moo ko, Yàllaa ko moom, loolu ba tey moom. Man Mii nag maay koo xam ne dollar bii jàll bis penc man Jammeh maa ko yor. Xomb leen xomb yi indi ma himmi leen. Ko xomb xëy ma tasaare ko, ko xomb dollar ma foppaat la ko, foo ko jaay mu jar. Bis penc benn marchandise lañ faa jënd, mu ngi mel ni gerte ci Sénégal, boo bës ngeen taxawee marchandise moo la ko mënul gerte bi jar. Bu ne tubaab bi lu tax jënd dem kànje gi kamaatu be jàpp ñeneen ñi dañ doon ngeen bay ko dem lekk. Waaye nag bu kër gi islam rek nag mooy jar. Inna diina inda llaahi al islam wa man yabtaghi ghayra islaamu diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Islam moomu Yàlla da jënd bis penc. Te Moussa ne islam nag boo ko Yàlla di wàcce boobu Muhammad juddoogut nga ci fóoyee daal la gërëm. Dina laa ilaaha illallah, sëriñ bi ne la islam boo ko bu Yàlla di wàcce Muhammad juddoogut. Wax na dëgg, boo demee ci sa biir ma Yàlla nga inna haazaa, ñu ne naka téere bi, ma ne déedéet, inna haazaa nag xam Yàlla. Lu fi moo nekkoon suufu wala ci téere yu njëkk. Suufu Ibrahima, téere Ibrahima moo ci newoon, boobu Moussa téere Moussa moo ci newoon. Te ñooñu ay yonent lañu woon, te ñoo fi njëkk Muhammad. Ñooñu bi ñëwate Muhammad juddoogul. Njàmme nit ku daan gàggal ci fóot yi ci àddina bi la. Dafa mos a bind leen sax na ko Modou Fata, mu ne ko taw salaam wala na daaru, feeñ na daaru. Kooku daal da dawal, daal da ci feetar bi rek, daal da taral rek, oto bi daal da ñëw ne ko man de dama doon tukki gis sa leetar. Mu ne ko waaw, waaw, wax nga dëgg de, jot nga ci. Mu ne waaw. Mu ne ko waaye yow ni nga ko bindee sax du noonu. Mu ne ko waaw kay tigi, loolu tax ma bindu. Su ma ko bindoon ni mu daw doo ñëw. Li la tax a jóg pour ñëw pour daane ma. Li ma ko bindee siin so wow ak keef ak raa, te waroon ko bindee ñetti pepp ak keef ak raa. Lii moo la. Mu ne waaw, mu ne ko ay Modou Fata tey ñu waxtaan. Léegi Modou Fata, mu ne ah, mu ne ko dama lay laaj ndax Jibril nga wàcc ba tey? Mu ne ko hee, Jibril ba yonent bi woo génne jamono la ñu wàcc génne fii, yóbbu ko daal lu mat 10 yow. Cheikh Moussa ne ko firil ma inna arsalnaahu. Modou Fata daal inna naka ñun Yàlla arsalnaa wàccee nañ fi laylatul qadar, bu guddi gi nga xam ne ci lañ dogalee. Wa maa adraaka yow Muhammad, lan moo la xamal maa laylatul qadar lañ dogal ci guddi gi? Mu ne guddi gi de xayrun, damaa xam ne xayrun moo gën min alfi shahrin, 1000 weer yoo jaamu Yàlla, guddi laylatul qadar gi moo ko gën. Mu ne ko guddi ga lu ca xew? Mu ne guddi ga tànn suru dana ci wàcc. Waaw, mu ne ko ku ca wàcc? Mu ne ko malaayikatu, malaaka. Mu ne ko ban malaaka? Mu ne ko ruuhu. Mu ne ko ruuhu mooy kan? Mu ne ko mooy Jibril. Mu ne ko guddi yi njëkk yëpp yëpp Jibril daan na ñëw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kuréel gi nag Yàlla wàccaat na Alxuraan ne Jibril du ñëw ren. Modou Fata ne taxas. Mu ne ko ah, Modou Fata wax Jibril du ñëw ren. Te guddi yi njëkk yëpp ñëwoon na. Ah, kon ren Yàlla fa éliminé woon de, kon Jibril daa ren pare. Mu ne ko wax dëgg Yàlla déedéet. Mu ne ko Jibril dana ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne dana ñëw. Mu ne waaw, Jibril dana ñëw. Dëgg-dëgg seen bàyyi. Mu ne ko bàyyi, dëgg-dëgg du la si borom. Mu ne ko léegi nag Modou Fata koo façon bëree da firi Alxuraan, delluwaat ko ne la waroon a xam. Ndax li nga ji, li nga neewoo ci réew. Njàmbe taaraan la, dafa yàgg a wone, dafa wax ne waa Màkka, yow mi pour Baaba Jibril ca Màkka, te gaa xam ne fii la Jibril daan jaar ba indil yonent bi xam-xam. Ñu ne mu ne bu ngeen demee man Njàmbe maa ne nañ tëj Baaba Jibril. Ñu ne ko Cheikh Moussa lu tax? Mu ne Jibril doo xotti asamaan juróom-ñaar, xotti suufi juróom-ñaar, ñëw ci, ñëw Màkka da jàpp palanteer yi da bët. Fu mu waxee gaa yi yëpp dal da waaru ci Yàlla. Mu ne waaw, léegi doon dégg naa ñi ne Jibril, maanaam Yàlla bi mu waxee ne subhaana lazi asra bi abdi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa, bi mu jógee Màkka rañaan jaar Bayti Muqaddas, jaar nusulu salaam, nusulu Quran, xaaru Hira, Bayti Mahmoud, Laylatul Qadar, Sidratul Muntaha, Kawsara, mu ne juróom-ñaari escalier, escalier lu mu fi jógee rek asamaan bu bépp. Ñii la demoon, ñu ne waaw. Mu ne noonu la Muhammad demee, ñu ne waaw. Mu ne Muhammad bi mu rañaanee ne mu ngaa dem ci Yàlla, xanaa Baytul Muqaddas dem taxawal, xanaa Yàlla newu fa? Ñu ne, mu ne Muhammad naka la rañaanee da dem ci Yàlla, Baytul Muqaddas dem toogoon, xanaa Yàlla newu fa? Gaa yi ne te la mu ne xanaa déggu leen Yàlla ne walillaahil masriqu wal maghrib aynamaa tuwallu fa samma wajhullah, penku ak xarfu ñeexal na ma, foo jublu man Yàlla maa ngi janoog yow. Waxuma ma ne ko izaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibu lii.
Waaw, su leen nit ñi laajee ne ana Yàlla, na leen ku leen jege laa. Waxtu waay bu woote woote man Yàlla may toon fu waay nekk maa nga fa. Man may wax ne su fekkee Yàlla newul fii màkkale ne ku jóg fi de fëri dañ naan la dem na aji Màkk, buñ tëralee kaamil ne la man ngay waat ne Yàlla newul Sénégal ndax da nga wax baax. Ay kon Yàlla ngi boo demee Gambie, Mali, foo dem ci àdduna bi Yàlla ne la foo jub na man nga janoon. Léegi nag kon nit ku jógee da dem Màkka wala da dem feneen da wuti Yàlla, Yàlla ma doon wuti noonu Cheikh Moussa ñoddi na ko ba mu ñëw fii. Maanaam buntu ba moo réer. Moo tax woykat ba ne alxaqu laysa bi mahjuubin wa innama anta mahjuubun. Alxaqu Yàlla laysa bi mahjuubin, kenn waru koo muur. Yàlla du jëmm ji taxaw ñi la ñi koy muur, Yàlla malaan mu ko jot amul seetin. Waaye kon kooku nga xam ne nii boo dem mu nga fa, kër boo dem mu nga fa, dëkk boo dem mu nga fa, foo sëpp sa tànk ci àdduna bi mu nga fa. Soo demee ba mënoo koo gis, waaye xamal ne li la ko teree gis new ci Yàlla, ci yow rek. Loolu nag feebar la, feebar boobu nag la seexal murabbi yi da faj. Moo tax Sëñ Tuubaa ne itam fa àq seexal murabbi asama min àq waalidayni. Toppi àq seexal murabbi moo ëpp doole topp àq ndey ak baay. Ndax li ama waalidayni yu yóbbu ci gis mu faqat sa ñaari waajur dañ laa yar ba nga rëy, waaye mënuñ la garanti nga dugg àjjana. Lu la bëgg a dal rek ñu dox sa diggante loola ne la way sëñ doom de jégal. Ñoom foofu lañ mën a yem ak yow. Benn nga tàbbi àjjana mbaa nga tàbbi sawara. Waaye li ànd ak seexal murabbi bi àgg ci Yàlla, yurub bi ruuxu dana yar sa ruu gi wa yarqa ilallah nga jébbal ko Yàlla, falaa budda forcé min ko xali jàll di nga dugg àjjana. Kon seexal murabbi bu mel noonu moo tumarankoon ci réew mi. Cheikh Moussa nekk exemple boo xam ne li nëbboon la ko Yàlla feeñalal. Mu ne tàllal naa sama loxo peeg ko xar ko ba jaxal ba jéeri ko taxaw ci kaw suuf maay sa sëriñ. Soo ko yëgee, soo ko yëgul, soo ko nangoo, soo ko nangul, su la neexee, su la naqaree, ak foo mën a nekk ak noo mën a tudd, man jaam yi maa ngi nii, ak foo mën a jóge ànd ak say taalibe ak say téere, keroog bu ngeen taxawee fii da taalibe. Képp kuy dox dama suufeel nag ba ba ngay dee da ngay suuf. Jubóo naa ak Yàlla, jubóo yonent bi, jubóo malaaka yi, jubóo jinne yi. Lu ma wax Yàlla d'accord nag.